Instant bi mooy loolu.
Mi ngi nangu buzz bi.
Non, nangu buzz kooku nan lay nangoo buzz? Man ma am sept victoire, nga may wax ko am benn victoire. Rawee naa ko six te neuf combat laa bëre, mu bëre benn combat, du ma moroomam. Déggoo ma la, kooku magam sax du ma moroomam, day xaar instant yi.
Bienvenue sur notre chaîne YouTube, le meilleur de l'actualité africaine et internationale. N'oubliez surtout pas de vous abonner et de cliquer sur la cloche de notification. Allez, on commence.
Gis nañ ne yaa ngi yéeg échelon, yaa ngi yéeg di dem ci kaw, succès bi mi ngi gën a ñëw. Lan ngay wax sa mëbët sa waa kër, ci sa yaay, ba mëbët nga am daal ci seen waa kër?
Waaw, mbébét bu ma am rek muy maanaam tabaxal sama yaay kër, te parce que maanaam làmb ji nii, maanaam làmb ji kenn amul papa mu mos nga dégg papa yi diw moom làmb ji amul papa, làmb ji papa yi kenn moomu ko. Xam nga làmb li maanaam ku doon jàmbaar, tama sama jàmbaar laa ñëw appliqué ko si làmb ji, bëgg a teral sama yaay. Xam nga rek jënd, bëgg naa ko jëndal kër. Waaw, bëgg naa maanaam toll si niveau boo xam te nii, xam nga sama gaal lu fa dee maa koy rey. Man tey lii si maanaam si loolu laay rêvé. Xam nga rek jàppale samay nit, te parce que man dama yàgg a ànd ak ay mbër, amuñu dara, ñu koy dund ni comme nu ma la sax si buuse. Xam nga rek tey ñu dem ba am tey niveau buñ toll, te lépp ñun ñoo ko si liggéey, daj ci lu nekk, xeex xeex si xeex bu métti, ñu gaañ ñu si. Xam nga rek ma ànd seeg mbër ba ànd ak dem kaso, def si lépp, te tey gis nga Yàlla niveau bu mu leen teg, te tey demeetul noonu. Waaw, maanaam mooy loolu. Te man ndeysaan dama bëgg a maanaam si loolu dama siy jàng pour sama yoon rafet, te parce que man Bou Siteu du ma wor. Waaw, te parce que dama ànd ak mbër nag ba Yàlla am fu mu ko teg, ma la sama waay mu wor ma, xam nga rek def ñu ay noonam, te demeewul noonu.
Mais dama gis loolu dafa bari yéen ci yéen mbër yi, dafa bari bari ci yéen. Ba pare aussi dama gis ne yéen mbër yi bu nit di ànd ak day sport boo xam ne dafa xaw a fiir. Mbër buy ànd ak tey jii, man su may ànd ak yow du ma ñeme, même bu ñu bokkee géeje, waaye du ma ñeme ànd ak keneen. Loolu dafa bari ci yéen. Loolu lan moo koy waral? Mystique la wala?
Non, sans mystique rek, maanaam xam nga Yàlla ji moom bu la boole ak ay nit rek moo la boole na la. Man bàyyiwuma la yooyu sax xel, man du ma foogu yooyu noonu sax. Waaw, maanaam man moo loolu, man mbëri si bëri jàmm laa sekk ak ñoom, mbëri yëpp sax laay wax. Mais comme li ma la wax rek, waaw, maanaam du ñàkk am na ñoo xam munu ma leen a neex, ndax ni ma mel si biir géejawaay di mobiliser, di bëre, di daan, te ñoom heure bu ñu bëree ñu daan leen. Xam nga rek yooyu moo tax yooyu moo indi ranking, te maanaam nit du jàpp ranking. Parce que Serigne Touba Mbacke, man xale laa, damaa nekk ci yoon. Waaw, su ma jógee géejawaay bi ñëppay jóg di may dooleel. Kon man maanaam man waratuma juum. Waaw, waratuma juum wala sax ñu may dégg ci yoo xamante nii, xam nga mooy loolu. Waaw, duñ ma nawloo, xam nga rek. Waaw, nday geste bu nice quoi.
Félicité ci sa combat dimanche bi passé. Mais gis nañ ne Malick Ndiaye dafa def recours. Dafa def recours ne daanoo ko ci combat bi.
Waaw.
Waaw.
Waaw, dafa def recours, recours bi tey la génn sax. Tey la génn, amul dara, zéro la am. Te ñoo ko yow lañ daan. Yooyu ñàkk na juróom juróom. Dafa ne defoon naa émission ne Malick Ndiaye day yàq xaalisam, munoon na jënd poosa jaalam bu yaatu boobu. Xam nga mu naan day def recours, yaa ngi nii ñàkk nga sa xaalis. Ah, démb la ma envoyé benn photo boo xam te nii mooy si côté saako ba ma koy yokk muy julli, mooy ba ma koy koŋ rek moo loolu. Man ko yow dama nga mooy loolu, mooy wan photo bi nee na yaa daanu, mais dugal na recours, affaire bi jàppul. Kon loolu dama ciy sant waa CNG bu baax. Xam nga maanaam seen liggéey rafet na, te parce que xale bu ndaw day bëre daan jël bu rëy, kii mu doon bëreel génn naan daanu di saltel victoire am. Ba Yàlla def na dugal na recours, génn na, zéro lañ ko bindal, nee nañ ko yaa daanu, croix lañ ko defaral. Da ngay xaar, man du ma sa morom, dama laa daan jël bu rëy, daw kii la busulu la nga samp sa jaal bu rëy ba pare teg si koŋ la koŋ bu metti.
Waaw, koŋ amul ci bëre de.
Waaw, koŋ amul si bëre. Di sant waa CNG ba kenn dagguma si dara. Koŋ bi démb laay jël sama kii manager moom woo ne ma sa réer kaa génn, mais waa CNG bi ñëpp la bëgg, ñëpp doon waxtaan si yow, ku si mel ne ñoom Max ak ñoom Ñambe. Man waa CNG dañ may bëggee, ku si mel ne ñoom commanda, xam nga som père Thioune commanda. Mooy loolu moom ndeysaan day ama rek ay liggéeykat lañ. Nekk CNG dañ may bëggee bu baax.
Mais Laurent mi ngi ñëw de.
Waaw, mu ngi si yoon bi, bëreegum na benn combat.
Mu ngi si yoon bi, mais na liggéey rek, na prouvé.
Mu ngi ñëw de.
Ma ne man ragaluma loolu, bu prouvé ba ñëw, barke Serigne Touba ma bëre ak moom, mais instant bi mooy loolu.
Mi ngi nangu bës bi.
Non, nangu bës kooku nan lay nangoo bës? Man ma am sept victoire, nga may wax ko am benn victoire. Rawee naa ko six te neuf combat laa bëre, mu bëre benn combat, du ma moroomam. Déggoo ma la, kooku magam sax du ma moroomam, day xaar instant yi. Dañ toppaat si ginnaaw, nañ fexe dab. Waaw, nañ liggéey.
Sama bët fi mu ne nii nag, fi mu ne nii gagné nga dimanche bi passé, macha Allah, Yàlla dimbali na la nga am victoire ci kaw lat, ci kaw Malick Ndiaye. Fi mu ne nii sa bët foo ko teg?
Waaw, sama bët fi ma ko teg rek muy sànq comme fi ma la wax. Waaw, sama bët fi ma ko teg muy maanaam comme sànq fi ma la wax. Muy Tafa Gueye numéro 2, na ñëw ñu bëre. Waaw, wulli tamit bu ko neexee na ñëw ñu bëre. Waaw, wulli bu bëggee mu ñëw ñu bëre, ma may ko sens si ñaari defet la jógee, Liiru Jaan moo ko daan. Di bëggee Liiru Jaan bu baax a baax a baax. Doomu nday moo Njaay. Moo Njaay directeur. Waaw, Liiru Jaan maa ngi koy bëggee bu baax.
Waaw, kontaan nañ vraiment Bou Siteu. Régie mi ngi may wax émission bi mi ngi tiré sa fin. Kan ngay gërëm?
Waaw, ki may gërëm rek muy maanaam sama international bi ñu koy wax Abdou Daouda Mbow. Daouda Mbow maa ngi koy sant bu baax, international. Xam nga ki ma def sama profil WhatsApp noonu. Nit ku baax la, ancien joueur Marseille la. Xam nga rek daf maa gis rek bëggal ma boppam, ndakate yàgg na ma suivre. Moo loolu gis ma rek bëggal ma boppam, xam nga rek nekk nit ku baax. Waaw, di ko nuyu bu baax, di nuyu ñoom Moussa Kalaamu, gars yi nekk Almadi yëpp, di bëggee waa Almadi bi yëpp nag. Waaw, gis naa gars yi, xam nga combat bi. Waaw, daf ma boole ak ay nit, gars yi jàpp ci, ku ci mel ni Zara, jabaru Cheikh Kouyaté. Waaw, jabaru Cheikh Kouyaté rakam la quoi. Zara xaalis bu bëri la ma may, barke Serigne Touba Mbacke. Cheikh Kouyaté jox ko ay moyens yu bëri pour man. À part rek moom laa war a jële ji Almadi. Waaw, kon Daouda Mbow dama koy sant bu baax a baax, di nuyu Zara, di nuyu bébé Fatima tamit, doomu Cheikh Kouyaté, bébé Fatima. Waaw, di leen sant bu baax a baax a baax. Di bëggee tamit Alaaji Naar ak sama gaay mafia bi. Xam nga ku ci mel ni ñoom lay ino jogo. Waaw, tànn beer la ma may samedi bi, kañ la? Samedi bii di ñëw bu dellusee. Waa jogo moo ma may tànn beer bu mag fii nii. Waaw, di wax ne na ko gaa yëpp waajal. Jogo, sant naa la, gërëm naa la, seetaanu ma sama combat. Combat bu muy yàqu lépp daa jàpp. Xam nga di ko sant bu baax, di bëggee ndongo mu ndaw. Ay ñoom laay ino, xam nga waa Massa Ndiaram, ñoom Omar bu ndaw, mafia bi. Xam nga ñëpp ñoom mala sam waay jo sëñ Modou. Xam nga rek doomu nday bébé bu Malika, maa ngi koy bëggee bu baax a baax, di bëggee Omar bu ndaw, di bëggee mafia bi, gaa yi. Barke Serigne Touba ma ñoom Baye Sall guy gi, ñoom Abdoul, gaa yi mafia bi. Man ñii rek ñoo daw sama ñii bàyyi su lu ma nekk dañ ciy kii, ku si mel Pape Toufen. Pape Toufen nekk suñu grand bu baax. Barke Serigne Touba, Abdou Aziz Dieng xaalis bu bëri la ko jox, na ko jox ko bu Siteu. Xam nga Pape Toufen maa ngi koy sant bu baax, di bëggee yanku tamit. Jàpp na si, ku si mel ne Béyde ba meeru Gunaas ak Omar Sané, maa ngi koy sant bu baax. Omar Sané xaalis bëri la ma may. Alsaan maa ngi koy sant, ku si mel ni Modou Faye tamit ak Aline Sall Junior. Maa leen di sant, di bëggee tamit Mor Ware ki fi remplacé Béydi Sey. Béydi Sey maa ngi koy ñaan yàlla na ko Yàlla xaare si àjjana firdawsi. Di bëggee gaa yëpp, di bëggee waa diaspora bu baax, di bëggee tamit képp ku may ba Sadibou, suma doomu yaay Sadibou, maa ngi koy bëggee, di bëggee yaayam Khady Fall, borom États-Unis, di ko wax suma mama la. Waaw, yaay kii Sadibou maa ngi koy bëggee bu baax, di bëggee tamit frère am bi, xam nga Babacar. Moo loolu moom ndeysaan suma waay la. Waaw, di bëggee tamit Omar Ndiago waa Seras, xam nga mafia bi ku lim da ngay juum. Di bëggee koñ bi ñëpp nag, paa yeeg mère yi ñu jàpp sama combat bi ñëpp. Waaw, di bëggee maanaam Baye Fall yi, su ma limee rek dama yow xam nga sax lu ma lay wax. Yow Mia, yow suma xarit nga, yow tam ba nga jàppee ba léegi bàyyi woo. Te parce que yow maa yow dañoo yàgg. Parce que Serigne Touba Mbacke, kon tey lii geste bu rafet la. Waaw, di wax ni tamit xam nga Sénégal Média TV, waaw, ca kaw ca kanam, xam nga rek. Waaw, di bëggee dawal ko sere du baax nante yi, Baye Fall yi. Di bëggee sam booy nekk si kaso bi ñëpp, ñoom Baye Baye sànq rek ñu ngi may woo. Xam nga ñoom Pakala gars yi mafia bi, boo limee da ngay juum, xam nga rek ñoom saxeer sama raq. Waaw, di leen ñaanal kaso bu gaaw jeex. Waaw, di wax ne tamit tribunal bu Guédiawaye bi, xam nga na si gars yi nag nguur gi jóg. Xam nga justice, xam nga rek. Waaw, affaire yi métti na trop, nga taxaw si problème bu ndaw ñu tëj la 2 at wala 3 at, mel ni ku lay tëj un mois. Xam nga ku nga wax nga yor nga nekk koo xam te ne xam nga da ngay fonder famille. Xam nga bàyyi fi ay njaboot ñoo xam yaa leen di dundal. Tey nga am problème bu ndaw nga taxaw ñu tëj la ay 2 at, ay 3 ans, loolu dafa bëri. Di wax ne justice bi nañ gëstuwaat askan wi. Xam nga di wax ne président bi nag gëstuwaat jeunes yi. Waaw, fexe jeunes yi maanaam nu ñu amee liggéey. Te parce que yow xam nga léegi gis nga léegi kenn amatul métier. Heure boo xëyee yaa ngi gis nit ñi moo loolu. Doo xëy ba dëkk bi wéet moo loolu, nit ñi dem dóor waar ndax liggéey amul.
Xam nga, di wax ne état tamit nag geesu askan wi. Xam nga, nañ leen jàppale gars yi am di dóor waar. Xam nga, di wax tamit alkaati yi tamit nañ may nante yi jàmm. Xam nga, di wax ne gars yi léegi dañuy yor seen moto di liggéey. Xam nga, di def ay cag-cag. Kon nañ bàyyi di gis nit yor moto nga yaakaar ne defkat la. Gars yi dañuy dóor waar léegi, barki Serigne Touba Mbacké. Waaw, di bëggee gars yi, di wax ne Yàlla na ñëpp am jàmm. Barki Seydina Mohamed.
Rang sa pipa rang.
Waaw.
Waaw, mooy yoon.
Ok, merci Bou Siteu ci disponibilité bi. Moom ku baax la vraiment, sama nit la du tey. Ñi ngi gërëm aussi Bour, suñu président jeune reporter, jeune groupe jeune reporter boobu. Di leen jox dig daje ci beneen émission, incha Allah. Merci.
Bienvenue sur notre chaîne YouTube, le meilleur de l'actualité africaine et internationale. N'oubliez surtout pas de vous abonner et de cliquer sur la cloche de notification. Allez, on commence.